Parole parti bi ko xamle dellu sàkku ci parti bi ña ci yëkkati kàddu yak wuutu ñeel Ousmane Tanor Dieng ñu tegaat ko ci suuf ànd ak dal. Ministre tourisme ak culture Youssou Ndour ci Sénégal kenn gënu ko yellool jaay Sénégal aadaam cosaanam bitim réew, naka noonu suqali caada gi, naka noonu it ak palam ci nguur gi ak yeesal ak yaakaar la jur. Loolee mooy gis-gisu soxna Martine Aubry, secrétaire bu Parti socialiste ba ca France. Lettre la bind, bataaxal ministre Youssou Ndour yore wàllu culture ak tourisme ci Sénégal. Grève bu tëw a jeex waral élèves yi lycée Limamou Mahdi Laye ne bu nu sañoon professeurs yi ànd ak dal ca dellu ci ginnaaw, waaye it kilifa Sénégal wut bunt ci seen grève boobee. Jamonoy université Cheikh Anta Diop, ñii di borom bac yi nu orienté wul ñoo fay lëmbee sooxeel njàng mi. Kilifa daara ji artu yóbbu mbiri ci yoon. Tàggat yaram ak face à face beneen janoo bu ñu namoon tey jii ci ngoon diggante Balla Gaye 2 ak Yékini. Xeexoo la mujjooti ba am sax ñu fa ami gaañu gaañu. Dinañ ci ànd ci leeral ak Cheikh Tidiane Diawo. Gëstu tey bi napp mi Sénégal la ñu ko jagleel ak sooxe gi ceeg ñii di bay nappkat yi gis ne bato bitim réew yi kenn du ca jàkku leen mooy foofee. Am nañu fa gan, Adama Lam lay wuyoo, di vice président bu GAIPES. GAIPES mooy groupement armateur ak industriel bu Sénégal. Politique la ñuy door rek, Parti socialiste ci wàllu élection palak député yu ñuy waajal benn fan ci weeru sulet Sénégal, danoo fas yéene ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdoulaye Wilane mi nga xamante ni mooy ñaareelu porte parole bee ko xamle, mu ngay dellu sàkku ci naatangoom yu PS ñu dakkal waxi wuutu gi ñeel Ousmane Tanor Dieng. Ñu ànd ceeg Ibrahima Kane ak Ibou Cissé.
Bi Parti socialiste ak Benno ak Tanor war a taxaw tey kay mooy taxawaay bi nga xam ne ni moom la xel nangu. Ñun ñoo fal président, tuddee suñu bopp Benno Bokk Yaakaar. Waaye li gën a jaadu xel mën koo jàpp mooy ne gor ca wax ja. Ñiy wax ñëpp laa wax, muy étudiants yi, muy ay ku mu mënti doon, dama leen di xamal ne leen socialiste PS du yéen rek te du ñun rek, socialiste du ñun waa bureau politique rek. Nañu wormaal askan wi te xam fàttaliku bu baax fi ñu jóge ko, fi ñu jaar ak lépp lu ñu mës a dugg ak lu ñu mës a doxalee, lu mu ñu jural. Jogal mu toog, ku ko wax sa nawle gor mu ne ñoo ket ne la maa la ko kon dem yaa ma gën a bëgg li ma yor teñ bokk ñu ñëpp kaay toog. Boo toogee amaana toogaay ba du jekk baa mu dal, wala boo toogee ñu ne la jogal.
Abdoulaye Wilane bu Parti socialiste. Bataaxal bu soxna Martine Aubry di première secrétaire bu Parti socialiste ci France bind yónnee ministre culture ak tourisme bu Sénégal Youssou Ndour. Ci bataaxal bi moom soxna Martine Aubry mu ngi ci xamle ni ak palam ci nguuru Sénégal yeesal la waaye yaakaar la jur, naka noonu it wàllu taaral lii di aada ak cosaan bu Sénégal, tourisme, naka noonu jaay réew mi kenn gënu cee yellool. Mu ne Youssou Ndour ca it biir na ko ni dina doon yokkute gu wér ci réew mi. Soxna si di Martine Aubry dellu ci bataaxal bi mu bind yónnee Youssou Ndour ne ko biral na ko ni mën na wéeru wekku ci moom ci wàllu xarito seen digg. Martine Aubry, premier secrétaire bu Parti socialiste ca France. Fii ci Sénégal, wàllu njàng meeg tolluwaay 17e plan d'action bu CUSEMS si jaaxal lool élèves yi. Ci misaal waa lycée Limamou Laye moo waral ñuy sàkku rek professeurs yi dellu ci njàngale mi, ndax gis nañ ne daal at mi ngir mu sawe faw ku ca ne yàbbis lëf ci li nga sex. Nguur gi ñu ngi sàkku ci moom mu ubbi bunt ci lii di cooxe geek ngiroom njàng mi. Ñu ànd ak Mame Biram Dieng, président foyer lycée Limamou Laye, ñu déglu ay kàddoom ki ko taataan Adieu Talal ak Jatu Ndiaye.
Grève bi mu ngi continuer ci yenn professeurs yi bokk CUSEMS, mais am na yenn professeurs yu ñëw di def cours. Jàng bi nga xamante ne dafa sooxe depuis 4 mois ñun jànguñu, ñu gis ay solution yoo xam ne dina tax ñun ñu jàngiwaat. Waaw, ñun looloo tax ñu gën a ñëw fii tamit di wax gouvernement bi daal mu def le tout que ñun ñu jàng ci ni mu gën a gaawee.
Waa Limamou Laye, élèves yi sàkku kon ci nguur gu bees gi mu ubbi bunt. Nguur gu bees googee wàllu mbéy ak tolluwaay askanuk Sédhiou, baykat yi ñenn ci ñoom lu ñuy xaar ci moom mooy lu jëm ci wàllu fexe ba suuf sa nuy bayee xorom sañu denc, wàllu jumtukaay ñeel mbay mi yu dëppoo ak yoon, ca fexe ba lii di bon impayé saafara am ca. Ñenn ci baykat yi Sédhiou ci micro Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Fi ñuy béyee suuf si, maanaam instant bi nii foo dem rek ay ñax yi bon ñoo fa nekk. Donc nguur gi war na def fexe ba fi ñuy béyee, même ci tool yi, ñu xool nu ñu leen di aménager ba finalement ku ci ne sa liggéey bi nga mën ko def ni nga ko war a defee. Deuxièmement, boo xoolee béykat Casamance yi pratiquement amuñu ay jumtuwaay. Jumtuwaay yooyu nag, dans le passé dañ ko doon jël di ko jox ay sëriñ, di ko jox ay ñi nekk ci gouvernement bi, maanaam ay ministre, ay directeur ñoo doon yor ay tracteur, alors que ñoom du ñu ay béykat. Ñun lu ñuy xalaat, ñun lu ñu foog daal en tout cas pour gouvernement bu bees bi mooy nañu fexe ba ñiy béy ñooñu jot ci matériel yi, ñooñu mën a liggéey seen suuf si.
Mais également paysan bi dañ ko war a motiver, di ko jox ay bons impayés. Nga liggéey ci naaj bi, sonn ba bëgg a dee, am yaakaar nar a dundal sa njaboot, nga la jox ay bons impayés, kooku dañ ko war a teg fële.
Sunu diaspora yéene kaay la, mbokk yi, bu bëgg a wane rek nekkinu doomu sénégalais yi bitim réew, la ñu fay daj ci coono, waaye liggéey bu am solo ba nu fay def moo waral magazine bi ni ñu ko waxee. Ko ko bind soxna la nekk bitim réew ca États-Unis. Leeral li bindkat bi di journaliste Bakary Goudiaby, Fatou Kiné Dem, Germaine Dior.
Doomu réew mi nekk ci bitim réew, am nañu ci xarañ, am nañu ci def loo xam ne dafay bokk ci koom-koom dëkk bu leen di accueil, bi leen di dalal. Moo tax ñun ñu ne ñu créer magazine bi rek pour nit ñi mën a xam ni am nañu ay doomu réew bu ñu fa nekk. Boo xoolee ci biir, am na ay rubriques yoo xam ne dañuy wax liggéey bi ñuy def, aussi di wax jànk tolof tolof yuy sénégalais di jànkoonteel ci bitim réew. Dañ koy wax. Ñu ngi am rek, boo xoolee première couverture bi mooy bi ñu reyee suñu doomu ndey yu nekk Italie, kii manifestation bi la woon. Ñu dem couvrir leen, nekk ak ñoom, xool lan mooy seen naqar. Bu ñu gisee koo xam ne dafa jël matukaayam yu mot ne dafay ñibbisi, ñu jéem ko gunge pour bind ci moom, pour jox courage keneen ko bëggoon ñëw, koo xam ne dafa nekk di xool ndax dina nekk wala du mën a nekk.
Ñu dem ba université Cheikh Anta Diop. Foofee xam ngeen ni fan yile élèves yi nga xamante ne ñoo am bac bees ca orienté wunu leen ñoo fa lëmbee njàngale mi di génne seeni moroomi étudiant. Loolee nag kilifa daara ji ne mënut a wéy, dinañ yóbbu mbiri ci yoon, mooy artu gi. Waaye ñoom bachelier non orienté yi ne du lu leen yëngal. Tey la ñu xëy janook taskatu xibaar yi ci dal bu RADDHO, Rencontre africaine droits de l'homme. Reportage Émile Diouf, Madani Sadani Madani Marega.
Ëpp nañ 5000 bachelier yu mënta inscrire ci université yi ne Sénégal. Yile bachelier yu ñu orienté wul jóg nañ ngir ñu saafara seeni problème.
Depuis le mois d'octobre ñoo ngi ñëw ci université bi di gis yenn doyen faculté yi, yenn amicale yi, di leen wax suñu problème. Suñu problème mooy orientation, c'est-à-dire ñun dañu bëgg ñu orienté wu ñu dem jàngi. Mais boobu ba léegi ñoo ngi daw seen ginnaaw, mais nanguwuñu orienté. Fin de liste la ñu wax. Moo tax ñu taxaw ci tali bi, taxaw ci kaw gi ci amphi yi.
Kilifa yi ne université Cheikh Anta Diop ñoom fas yéene wu ñu seetaan ñuy perturber cours yi ci amphithéâtre yi. Nee nañ dinañu porter plainte ñi di indi perturbation yooyu le. Waaye mel na ni collectif fu élèves bachelier non orienté faale wuñu ku leen di porter plainte.
Élèves yi taxaw ni dañoo bëgg jàng, ngay noonu doo leen orienté, dañ leen di porter plainte. Loolu man xamatuma ba ñu réew lañu nekk. C'est-à-dire ñun suñu mouvement pacifiquement dañuy ñëw jël suñu micro wax ak professeurs yi ne nañu may ñu wax élèves yi lancer appel, après ñun ñu génn ñu topp ñu. C'est-à-dire lu suñu mouvement dañ koy lutter pacifiquement. Ba léegi saccagé wuñu, defuñu dara.
Étudiants yi nag, donte seen naataango ñi ngi perturber seen njàng ak seen ñaxtu bi, ñi ngi wone seen solidarité ak bachelier non orienté yi.
Bachelier yi, c'est vrai que niñ leen orienté wulee nii neexul kenn, parce que en tant que étudiant, nous aussi on compatit. Ñu am seen kii, seen bac ba pare, war a mën a jàng, ñu ñëw ne leen doo leen jàng. Donc en quelque sorte, c'est une génération qui est sacrifiée.
Ndaxte fu mu nekk nii, étudiants yi non orientés yi dañuy fekk ci classe yi di perturber suñu cours, te l'année file à sa fin. Def naa ni année bi dafa jeex ba pare. Su ñu nekkee fii di perturber suñu cours yi, mën naa nekk ni daal affaire bi du baax. Donc état bi ni jël ay précautions nécessaires pour ñu mun a jàppale ñëpp, situation min mën a revenir à la normale.
Bachelier yi ñu orienté wul nee nañ détermination bu mat sëkk la ñu àndal. Lenn rek di seen kàddu: bu ñu leen orienté wul, njàng du am ci université Cheikh Anta Diop.
Ma koy gërëm, àndoon ak Madani Marega. Sadani Thiam ma koy ziar, moom laa jaawaleel tur wi, Sadani Madani ak wuute bari wucca. Ñu waxtaane leneen, mbokk yi, wàllu koom-koom ak franc CFA bi, dévaluation gi daaneel geneen. Loolee du lu nuy yot jamono yi ci jàmp-jàmp, waaye mënut a ñàkk ci ëllëg bu fekkee ni euro beeg nii mu tëddee dakkul, maanaam di yokk rek ca li nga xamante ni mooy sunuy koom, coppite amu ci. Moo waral ay économiste, boroomi xam-xam ci wàllu koom-koom, di ci gëstu fan yi Ndakaaru. Fatou Kiné Dem, Abdoulaye Diallo.
Station interzone à partir de 2013.
Fi koom-koomu réewi Afrique yi sekk CFA bi tollu, amul lenn luy firndeel ni xaalis bi di CFA bi dana daanuwaat, waaye ay jafe-jafe mën naa am ci atum 2013 jàpp 2014 su fekkente ne xaalis bi ñu duppee euro fi mu toll jugu fa.
Nous aurions nécessairement des problèmes.
Doon nañu am ay jafe-jafe, ndaxte booy xool li ëpp ci li ñuy jëfandikoo, Europe lañ koy jëndee, li ñuy jaay tamit naka noonu. Produit yooyu nag nga xam ne Europe lañ koy jëndee, booy xool ci dollar lañ koy jaayee. Dollar, ñëpp xam nañ ne fi mu toll dafa am ay jafe-jafe par rapport ak euro bi. Kon ci loolu, recette yi nga xam ne moom lañ naroon am ci exportation boobu dafay wàññeeku buñ ko nattee ak dépense yi nga xam ne moom la ñuy def ci bitim réew.
À l'extérieur et en euro.
Loolee tax na ba ñu jàpp ni war nañoo jël ay matuwaay bu ñu ca yeggee, muy gën a dooleel xam-xamu nit ñi ak suñuy koom-koom.
Ce n'est pas nous qui décidons de la valeur de l'euro sur le marché d'échange.
Du ñun nag ñoo yore ndogal ci lu jëm si ni ñuy wecceekoo dollar wala sax euro ca bitim réew, waaye kenn ku ci nekk si ñun nag am nga sañ-sañu xool naka la sa koom war a tëddee. Ci loolu nag dañoo war a suqali koom gi, tàggat bu baax xam-xamu doomu aadama yi, rax ci dolli yaatal bépp banqaas bu soxal wàllu koom. Loolee nag buñ ko defee dinañu gën a am ndëgërlaay ci wàllu koom ak lu mënti xew ca biti réew.
De ce point de vue, notre patrimoine pourrait rester stable quels que soient les chocs extérieurs.
Beneen taxawaay bi mooy bu fekkente ne jafe-jafe yooyee am na, muy lépp loo xamante ni koppar yu ñuy tëral la ci réew yi ngir ñu suqaliku, koppar yooyu ñu gën koo dooleel, waaye lépp loo xamante ne tamit dañu koy dépensoo mu méngoog liy nekk ci suñuy poche.
Ñu yegg si ak yéen mbokk yi ci wàllu tàggat yaram, sport ak Cheikh Tidiane Diawo. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bisimilah.
El Hadj Assane, dañ koy tàmbale ci wàllu làmb comme ni nga ko waxee woon sànq, muy ñaareelu face à face bi naroon a am tey jii ci diggante Yékini ak Balla Gaye numéro 2, muy beneen échec ndaxte yëf ya mujjul antu, ndaxte li ko waral xeex bu métti métti moo fa judduwaat ci diggante ñaari mbër yooyu. Waaye nag seen lieutenant ñi ànd ak ñoom, ñoom ñoo andi coow li, ndaxte ñoom bi ñuy ñëwee ci table d'honneur bi nga xamee ni ñaari mbër yi fa la ñu war a toog, dañ leen wax nañu jóg abal leen, waaye dañoo bañ. Yëf ya andi fa xeex bu métti comme ni ngeen koy gisee nii, ba ay gaañu gaañu am ci, deret tuuru fa. Policiers yi tamit dañoo mujj sax intervenir ba mujj tas yëf yi, te ña ngi ko doon amalee ca hôtel boobu di Radisson. Kon mu mel ni ñaari mbëri daal seen jàkkaarloo bi ma ngay bëgg a doy waar. Ci loolu sax dañuy jokkoo ak kii di Abdoul Aziz Mbaye, doyen Abdoul Aziz Mbaye. Ñi ngi may wax ni nekkul ci ligne bi, waaye dañu ko doon woo rek ngir mu jàngatal ñu yëf yi naka la nara, lan la war a jur ci làmb ji. Ñi ngi may def signe ni moom doyen Abdoul Aziz Mbaye nekkul ci ligne bi. Kon yéen a koy gis noonu, xeex yu métti ak soxna si ngeen di gis ni sax di ab taskatu xibaar nekk ca cëy, moom dañ ko fa toroxal, gaañ ko. Kon daal Alaaji Assane, yëf yaa ngi noonu, ñaareelu face à face bi daal ba léegi mujjul am. Xanaa comme que ñu yaakaar ni peut-être bés bu ñuy dajee jour boobu 22 avril ca làmb ja, peut-être que xeex du fa am, yëf dina sedd ba ñoom ñaar ñu mën a.
Moo fi sa Cheikh Tidiane moytu face à face yi comme day indi fitna, bàyyi leen ci terrain bi ñu gaañante, bu leen neexee ñu dóorante, yóbbante ardo.
Ñoom ñaar lay doon, liir naay doon ci bokk. Kon yéen a ko gis la xewoon te jii ci ngoon fële ca Radisson. Dañuy des ci tàggat yaram ak football, dellu ci fukkeelu journée bu Ligue 1 bi ak Jaraaf mi def opération bu baax ginnaaw bi mu daanee équipe bu AS Douane 2 bal ci dara. Loolu tax ba Jaraaf jël ñaareelu place bi ci poule B bi. Douane nag di sori ci play-off yi. Ci loolu dañuy déglu ñaari coach yi, Amadou Diop Boy Bandi di coach adjoint bu Jaraaf ak Badara Sarr di coach bu Douane, ci micro Cheikh Sadibou Diarra, Sayer Ansa Diop, Demba Ndaw.
Ñaar ñooy génn pour dem play-off, te Jaraaf dafa compté woon bokk ci play-off yi. Tey ñu ngi sant suñu borom parce que jël nañ ñaareelu place bi. Donc li ñuy ñaan rek mooy continuer ci liggéey bi pour pouvoir li nga xam ni moom la ñuy wut, bokk ci play-off bi, Yàlla may ñu ko.
Arbitre bi su sifflé woon penalty bi nga xamante am nañ ko te mu leer ñëpp, defe naa ni match yi mënoon na am beneen tournure. Mais quand même, waaye dama koy waxaat fii encore, wax ko arbitre boobu Malamine Sadio, depuis quelques saisons mu ngi handicapé si genre match yu mel nii. Même match aller contre Touré Kunda moom la ñu amoon. Donc au départ sax, des fois suñ ko gisee, suñu joueurs yi ñooy njëkk a découragé parce que xam nañ. Waaye c'est sûr, c'est sûr, il faut le dénoncer. Même sur le deuxième but, hors-jeu, parce que def na crochet, mais le gardien était déjà avancé. Donc dernier défenseur moo fa nekkoon ak benn joueur u Jaraaf, donc loolu aussi hors-jeu la quoi.
Voilà, kooku di entraîneur Badara Sarr bu AS Douane. Laata moom ngeen Amadou Diop Boy Bandi. Dañuy wax ci escrime ak 13 gaynde yi nga xamee ni ñoom la ñu jël Ni ñoom ñooy bokk ca championnat d'Afrique ya ñu nar a amal ca Maroc ci 19 ba 25 fan ci weeru avril bi ñu dëkkmal, muy amee fële ca Agadir. Fédération bi nag, li ñu ci jublu mooy fexe ba qualifié ci Jeux olympiques yu Londres, am fa ay escrimeur yu ñu fa yóbbu. Ci loolu dañ ciy déglu directeur technique bi di Ridouane Ndiaye ci micro Abdoul Aziz Ndiaye ak Mor Xarma.
Nekk nii ñi ngi nekk ci commencé ci beneen regroupement bu ñuy wax interne, boo xam ne dañ leen di téye, dootuñu ñibbi. Donc dañuy am permission seen école yi ak seen parents yi, ñu mën a nekk ak ñoom. Waaw, bu ñu ci paree ca 20 fan yi, ci la ñu commencé championnat d'Afrique. Championnat d'Afrique bi nag dafa am individuel, mooy ku nekk sa bopp. Bu ñu ko defee ba mu 3 fan ba mu jeex, ñeenteeli fan bi nag ci la ñuy songu bi nga xam ne par équipe la, day am ay farandoo par ñett ñett ñett. Escrime bi mu amee ba léegi, à part fédération internationale bi nga xam ne moom mooy appuyer fédération yi ñu créé, gisuñu keneen. Ministère yi moo fi nekk di ñu jàppale ci ay stage, di ñu jàppale ci ay regroupement, di ñu jàppale si aussi ci ay compétition pour ay billets avion. Aussi am nañ si juróom yu ñu yaakaar ne bu ñu demee aussi foofu ci le 19 avril, 19 fan ci mois d' avril, ñoom tamit dinañ tenter seen chance pour mën a dem ci Jeux olympiques yi.
Voilà, El Hadj Assane, dañ koy jeexale fële ca France ak match retard bi ñu doon amal ci fanweeru bés championnat Ligue 1 ba ci diggante Marseille ak Montpellier. Montpellier nag dafa fekk Marseille daan ko 3 bal ci 1. Mu mel ni Montpellier jëlaat na ñetti poñ ci kaw Paris Saint-Germain. Ñaari équipe yooyu di xëccoo titre champion fële ca France. El Hadj Assane, di moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Cheikh Tidiane, maa ngi lay gërëm. Ñu waxtaanee géej gi, jën ay nga ci jën wala ndawala la gënal?
Ah.
Wala da ngay bañ gaa yi sumi la?
Jën, waaw, am na solo nag.
Am na solo.
Waaye ndaw la dàq de.
Xam naa Papis Diaw wa ciy gën a loru ci ñàkkum jën gi Sénégal, waaye Papis du ko teree jubali ci keccax gi, ceebu keccax bu ànd ak ñebe. Xaaral ma daal di ko salivelo tuuti. Waaye jën, mbokk yi, jàppale ni sunu géej gi dara desatu ca. Li ko waral, nappkat yi ca Soumbédioune ñoom ñenu ko jiin mooy bateau yi bawoo bitim réew. Bu nu sañoon ak dakkal am ci nguur gi, seetaat joxin wi ñeel wàllu licence de pêche yi, waaye wàññi leen njëgu matériel napp mi ak it essence su gaal. Fati Dieng lañu ci àndal ak Adama Gueye laata ñu dalal sunu gan Adama Lam bu GAEPS.
6 waxtu ci ngoon jot, Ousseynou ak i ñoñam teer si ak seenub gaal ci tefesu Soumbédioune. Gannaaw 12 waxtu ci géej gi, li ñu napp ci jën taxu koo am solo.
Géej gi kay dara neexut si non sax, bato yi moo tax doxul, ndax loo war a caaf bato yi ñoo koy mbaal. Instant bi dafa seer, ndax bu jëkkoon mbànd instant mu ngi jar ay ñaar, mu ngi jar ay 8000, 7000, léegi mbaal bi instant mu ngi si 20 000.
Nekkul ni Ousseynou Ndour dong moom moo am ay jafe-jafe fii ci Soumbédioune. Nappkat yu bëri nee nañu seenum xëy gëj naa neex.
Ñun amul benn licence, parce que ñun licence bu nu am, même ñu jógee Saint-Louis sax, Saint-Louis dañu Saint-Louis lañ dëkk, mais dañu jóge Saint-Louis ñàkk licence ak coono nga fa nekk, ñëw Dakar gi di liggéey, ñëwaat fekk fi coono. Machine bi ngay yor seer na, bant gaal yi liggéey gaal yi seer na.
Ñàkk gi jën di ñàkk léeg-léeg nekk jafe-jafe bu ñuy faral di dund, ba tax na mool yi di ñaan jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi ngir mu jàppale leen.
Il faut que ministre bi nag ñëw wàcc ba suuf, xam problème mu mool bi lii la, parce que mool bi su amee jàmm si biir géej, am jënam rek, mareyeur bi am, riverains yi am, population bi ñëpp dundoo. Na leen bàyyi bateau yi ñu jox licence de pêche yi, accord de pêche yi, ñu ñëw di napp si, di tànn lu baax jël yóbbu, lu bon nu jël bu mu dee nu sànniwaat ko si biir géej bi. Jën su gisee lu dee lu nëb day toxu foofu fa mu dëkk demaat feneen, te loolu tamit baaxul. Nañu jàppale mool yi, ñu wàññi leen seen machines yi, wàññi leen essence yi, gaal yi, accord de pêche yi ñuy état bi di joxe Union européenne na ko bàyyi.
Pape Diouf nekkoon na fi jëwriñ bi ñu dénk wàllu napp ci nguurug Abdoulaye Wade. Nappkat yi ñoom njot nañu ne ak dellu seem war naa mën a tax dundinu mool am ak tan.
Jërëjëf Faty Dieng. Ñu daal di dalal sunu gan mbokk yi, Adama Lam, vice président GAEPS, ñooy groupement armateur ak industriel bu Sénégal. Sëñ bi Lam, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Rafetlu teewaay gi. Gis nañ ni géej gi, wax nañ ko, jën amatu ca, bareetu ca. Ñi ngeen joxoñ waa bitim réew, lan moo waral ñu nangu lu ni mel Sénégal?
Mais maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne loolu ñun dañ ko yàgg a wax 2 at ak genn wàll ngi nii. Ñu jël bateau yi nekk ci bitim réew indi ko fi, di leen jox ñuy napp ci anam yoo xam ne xel mënu ko nangu. Parce que boo jëlee bateau yi di leen jaayee jën bi ñu napp ba pare 3 dërëm, te jën boobu di jar ci marché bi 100 rek lu topp, nga jël lu toll ni ak 45 bateau dugal ko ci.
Di wax ne bi ñu tàmbalee ba tey ay 800 millions ngay versé ci keesu nguur gi, te ñu xam ne jën boobu ci ñiy def contrat yooyu 100 bu ci nekk war nga ci mën a am 30. Mu loolu mooy gën a yokk ne bateau yooyu weer bu nekk dinañu napp lu telloog ñun pêcheur Sénégal yëpp li ñu mën a napp ci at benn at. Loolu tax na ministre bi ko fi def, xam nañ li tax mu defoon ko fi. Campagne bi lañ doon dugg, ñu jël xaalis ci réew mi di ko séddoo, di ko pasar pasaree.
Ah, foofu laa bëggoon ñëw ak yow sax, sëñ bi Lam, ndax wàllu ni nga ko waxee, bu fekkee ni xayma gu wér la, koppar yi dugg en principe ci keesu état bi war na bari lool, waaye dafa mel ni koppar yi seen bopp eggul fi nga xamante ni war na fa egg. Kon ci gàttal dafay tekki ni am na labaj, am na càcc ci biir.
Ca tàcc gu leer sax, parce que ñun dañu yónni woon ci biir GAIPES benn document bu ñu wax ne biñ doon waxtaan ak Russes yi nga xam ne dañ fiy ñëw di ko napp. Russes yi ci seen bopp, te kenn waxtaanagul ak ñoom, kenn laaju leen dara, ñoom ñoo taxaw ne tonnu jën bu nekk ñoom mën nañ cee fay $100, mooy $100. Loolu boo ko jëlee ci xaalisu CFA, mooy tonne bu nekk mën nañ ko fay 100 dërëm. Nga nan nga mën a nag xel di nangu yow kii ngay jaay waxaale gul ak moom, mu ne la man mën naa fay 100, maanaam 10 dërëm. Yow nga ne ko kaay ma jaay la, mais 3 dërëm laa lay jaayee. Donc xaalis bi juróomi ñaari dërëm yi fi du nekk fu mu dugg. Te loolu moo fi nekk, ñu di ko def 2 at ak lu topp. Muy doon xaalis bu ñu xayma doon ci ay 200 ki 300 milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg. Loolu la ñu bëgg ñun nappkat yi ñu taxaw ci nit ñi gëstu loolu fu mu fan la xaalis bi dugg benn.
Fan la xaalis bi jaar? Xaalis bi même bu duggoon fa mu war a dugg, du ñu jural njariñ ci géej gi ak ëllëgam, ndax day yàqaale suñu géej.
Mais day yàq géej gi parce que géej gi daf ko àttanatul, parce que ñun dañu doon réew moo xam ne napp cosaan la fi. Donc li fi nekk rek doyatuñu ba ñun ñuy jëggaani jën di wuti ay licence Mauritanie ak Guinée Bissau. Ki nga xam ne nag olof yi dañuy wax ne li ngay boot jorul ngay boot gàmb, loolu kenn mënu ko comprendre.
Booti gàmb.
Ñu raw dolli ci nag ne ñun boo xoolee dafa am même benn projet Banque mondiale boo xam ne ñoom dañu ñëw seet si industriel ak gouvernement bi. Ne ñu dañoo bëgg léegi sax ñun ñu di ñu jox xaalis pour ñu toj suñu gaal yi, maanaam détruire bateau yi. Nan nga mën a comprendre yow say nationaux gaal yi ñu am ñu di leen fay pour arrêter leen, détruire leen, yow ngay jël géej gi di ko jaay, jaay boo xam ne du jaay sax, c'est-à-dire que comme ni ma la ko waxee, dafa doon sàcc bu leer quoi. Te ñun nag dañoo taxaw fi mu nekk, acteur pêche yëpp daje nañu démb ci ay réunion, dañu yóbbu yëf yi ci yoon. Dañu yëf ci yoon, ñi war a gëstu gëstu.
Ñan kan ngeen di yóbbu ci yoon? État bu Sénégal?
Et ministre bi ko signé, ministre bi ko signé.
Ministre bi ñu bi ko signé. Kan la, xamu leen ko?
Xam nañ ko, Khoureychi Thiam moo ko signé. 2 at ak genn wàll. Dañ ko yóbbu ci yoon te acteur pêche yëpp dinañ ci ànd. Li ñuy wax nag mooy ndax ñi nga xam ne yoon lenn rek a fi nekk, mun nañu yéen a ngi ci dëgg wala nekk ñu ci dëgg. Bu fekkee ne ñun ñi ngi ci dëgg, dañu bëgg yëf yi leer, askan bi xam alal réew mi ak yàq gi ñu def ci réew mi. Lu tax ñu di ko def, fan lañ ko wéer ak xaalis boobu fan la dugg.
Yéen GAIPES yéen a ngi ci yëngu bu baax, mbootaay ngeen. Est-ce que li ngeen di ŋàññ, buñ ko méngaleeg li ngeen fi nekkee, yéen jàpp ngeen ni njariñu askan wi, njariñu géej gi moo leen tax a jóg, wala industriel yi wut xaalis ngeen également?
Déedéet, parce que industrie, xam nga ñun njariñu géej gi, parce que bu ñu waxalee dëgg rek, waxal yàlla, gis ne ñun pêche bi ñuy def GAIPES, jën boobu taxuñoo jóg, parce que jën boobu waa pêche artisanale ñoo ciy liggéey, mooy yaboy bi, wëyëng bi ak jey bi. Ñun loolu bu ñu sànnee suñu mbaal yi fekk ko fa, dañuy daw, ndax jën boobu li nga ciy jàpp mënula fexe ba fayal la sax sa gasoil, parce que valeur commerciale bi li ñu koy wax dafa tuuti. Rawati nag ñi ñu bokkal géej gi muy pêche artisanale, ñooñu dañ ciy yëngu ba pare am ci vraiment cawarte ak xarañ bu mag, parce que boo jéggee ñuy wax industriel rek, ñun mise à terre yi li ñuy wax ne li ñuy wàcc ci kii yi 20% la. 80% yëpp nappkat yi ñoo koy def, te ñooñu dañuy jàpp ci kii boobu ba ci 350 000 tonnes. Donc mënoo am ay nit ñoo xam ne ci li ñuy dund lu sénégalais galais dundal ci njaboot gi.
Yor ci njaboot yi.
Li ñuy tubaab di wax protéine alimentaire foofu la jógee. Ci loolu la ko population yi, keccax beeg, mareyeurs yeeg transporteurs yi ak ñëpp di ci dund. Nga jël loolu bàyyi ko fa, jël ko di ko jox ay doxandéem. Parce que li ñu gën a metti mooy doxandéem yi. Jox ko doxandéem yi ànd ak ñoo xam ne dañoo mbubboo sénégalais waaye du ñu sénégalais.
Ñuy ànd di sàcc xaalis bi di ko séddoo. Loolu la ñu bëgg mu jóg ci réew mi.
Nguur gu bees a nga fi, sëñ Lam.
Nguur gu
ñoom ci seen campagne, est-ce que gis nga ci ñoom volonté bu wér ak it projet boo xamante ni mën na dakkal li fi ne, wala ay diggéey campagne rek ngeen dund ak ñoom?
Ñun diggee taxatuñu jóg. Ñun dañu bëgg que nit ñi di agir, parce que bateau yaa ngi fi, nguur gi daanu na, beneen nguur a fi nekk. Mais ñiy jaay di séddoo, ñi ngi jaay di séddoo, ñaara fi mën a nekk. Loolu dañ ci war a taxaw mu jóge fi. Nit ki buy def loo xam ne du yoon, di jël xaalis réew mi di ko pasar pasare ba wàcc, ñi ñu fal war a am fulla ne loolu na taxaw ba ñu xool ñii lu ñu fi def. Loolu ñi ngi gis ne bateau yaa ngi fi di continuer. Bateau yi même contrôle yi ñuy def sax nungootuñ ko, maanaam affaire satellite yi nga xam ne dañ ko def ci gaal yi pour surveiller leen, ñoom dañuy couper seen yos. Kenn xamul lu ñuy def, ñu ngi yàq géej gi, nappkat yu ndaw yi mënatuñu dund. Mais ñun intérêt bi ngay wax taxuñu ci jóg. Ñun aar géej gi moo ñu tax a jóg, parce que loolu duñ ko napp. Waaw.
Kon faw ñu auditer daal, ci gàttal ni ñu koy waxee mooy baat bi xew, waaye faw ñu auditer joxe nu licence yeeg na mu tëddee.
Bu ñu audité dinañ continuer di ko demander, bu ñu audité wul dinañ continuer di ko demander, parce que lii dañoo bëgg ne kuñ fi falati dootoo am fitu def lii li ñu def. Ñi yor réew mi nag ñoom ñoo xam, bu ñu audité ba xam yëf yi nu mu tëddee, nu ñu defee rek ñu xam ne ñoom la ñu fal, noonu la ñu defee. Waaye ñun dinañ ci def suñu kemtalaayu kattan pour que yëf yi leer. Parce que réew mi dañ ko war a teg ci yoon.
Lan moo mun a may ak yamale, maanaam fexe ba ñi ciy dund ci géej gi ak napp mi Sénégal am ci seen wàll, waaye également du ñàkk xëy na ñu am lu ñu mun a jaay ngir am ci askom bu ñu investir fenn ngir ñu askan wi, nan la ñu fexe ba équilibre am ci ñaar yooyu?
Xam nga li ma la mën a leeralal tuuti rek mooy xam nga dafa am jën boobu day jóge ci kaw di wàcc, bu ëgsee ba ci suñu réew dañ koy jàpp. Donc jën yooyu dañ ko bokk ak ñeneen. Ñun dañ leen jëkk xelal ne leen bu ngeen bëggee ñu liggéey ko, te ñun réew yi ñu wër yëpp ñoo ci gën a xarañ, da ngeen gouvernement bi da nga war a jël sa tànk seeti ñi ñu ko seqal, ñu seet nan nañ koy boolee pour que population yi néew doole mën di ko jëfandikoo. Loolu mooy première bi. Deuxièmement bi, bu fekkee ne dañ koy def, nañ ko def ci partie boo xam ne mooy li nga xam ne mooy surplus, maanaam li ëpp ci li ñuy napp. Parce que FAO ci boppam wax na ne ci ay études ne que jën boobu bu ñu ci dépassé ci 220 000 tonnes boo xam ne dañ koy jàpp. Yooyu yëpp ñoom am nañu firnde yi. Yàlla may nañu aussi fii ay scientifiques yoo xam ne ay chercheurs dañ cee liggéey liggéey boo xam ne bu jéggi dayoo. Sénégalais yi dañ ci xarañ, am ay chercheurs yu baax yu ci liggéey. Wax nañu ne rek ci li ma mujj a liir ne que fii ak 2015, 2015 ak ñun 3 at a ci des. Sous région bi, maanaam Afrique de l'Ouest rek, xayma nañu ne bu ñu moytuwul dinañu manqué lu toll ci 3 millions de tonnes jën. Donc nan nga mën a xalaatee yow nga doon xam sénégalais lu mu bon bon loo foo mënti nekk xam ne ceebu jën ak yabo yi mooy base alimentation bi, nga bàyyi ñooñu ñu di ko ki. Donc li ñu leen di xelal mooy li nit ñuy def na leer. Na leer. Am nañu ay études scientifiques, am nañu ay techniciens, am nañu ay industriels, am nañu ay pêche artisanale. Jën boobu nañ ko teg ci yoon te bañ ko di ko paccoo rek di séddoo. Loolu lañ dul bàyyeeti kenn di ko def.
Adama Lam, TFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm, El Hadj Assane.
Ma fàttali ni yaay vice président bu GAIPES, groupement armateur industriel bu Sénégal. Ci kanam tuuti français bi 20h ak Khalifa Diakhaté, beneen waxtaan.
Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ bi Lam. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Li ci penc mi la woon ak Télévision Futurs Médias, 20h ci français incontournable. Khalifa Ababacar Diakhaté, ñu fanaan jàmm.